Expliqué nañ ko.
Voilà.
Nan lay demee.
Nan lay demee.
Mais dañu laaj rek ñu ne bon, ñaari 10 minutes le grand combat bi def, bu jël amul, bu ñu yemee avertissement ñu dolli 5 minutes, mu dolli ci 25 minutes, pause bi sax boolewu ko ci. Kon des na. Kon bu ne woon na tas 19 heures wala 19 heures et quart nga xam ne moom comprendre nga fi may waxee.
Mbër bi tamit bu blessé, bu blessé, temps bi tamit boole ko si.
Effectivement.
Mais teel a tas, mais ñëpp ko bëgg. Est-ce que xam nga boo gisee même combat yu mag yi 5 minutes, 5, 10 minutes lañ daan def. CNG solution la huit, parce que xam nañu ne préparateur u mystique yi ñooy guddee làmb ji. Kon làmb ji guddee arrangé wul kenn.
Kenn arrangé.
Pour raison de sécurité, parce que dañ ne même bu guddee alkaati yi amatuñ sax sécurité ñoom. Te ñoom ñoo war a yor sécurité nit ñi. Kon teel a tas yàqu ko. Mais booy wax na nga wax loo xamante ni leer la ne mooy réalité yi nga xam ne moo am foofu la ñu waxee.
Maîtriser ko.
Mais teel a tas yàqul làmb, ndax li am solo mooy ki làmb yitteel mu dem seetaani làmb. Mais imaginel bu làmb amee nga am ngénte wala ceet boo dem nga naan naa daw ñibbi balaa làmb jee tas, mais loolu rafetul.
Rafetul de.
Li ñuy jël ci alkaati pour ñu couvrir làmb, mais jaaduwul, dafa bëri. Suñ meloon nañ war a mel, alkaati yi duñ dugg sax ci biir, ndax mbër mu ne sa morom mooy sa trésor. Boo gisee mbër mi bu amee combat naan diw maa ngi koy ñaanal jàmm, bu amul jàmm yow doo bëre.
Déedéet.
Violence bi jéggi na dayoo. Ñoom solution la ñuy wit. Mais dama ne liñ jot a waxee dañ ne 18h30, 25 minutes rek lañ ci dolli, pause bi boole wuñ ko ci. Buñ ci boole woon pause bi day dem 19h.
Ah mais c'est juste pour montrer que ni heure bi dañ ko respecté mu teel a jeex.
Waaw. Non, mais sooro lépp xam nga boo ne bu jotee ñu évacuer ñëpp. Mais li am solo mooy nañ ko respecté. Mbër yi nag yéen laay xool, mbay guy ci yow laay njëkkee. Règlement yi nee nañ bu ñu woowee mbër mi bu dugg ci géew bi, bu ñu woowee mbër mi ma nga war a dugg ci géew, maanaam boo dugg see mbëru grand combat, premier combat, deuxième ba neuvième combat, am nga droit dugg ci biir géew bi di wàññi say gàllaaj. Mais buñ la xasee woo nga dugg, boo demee war a grand combat yaramu neen ngay def, doo sol dàll. Su boobaa ñetti yoon lañ lay woo. Su ñett yi matee te ñëw, dañ lay disqualifier, yëkkati sa loxo adversaire, te da ngay perte sa reliquat. Kon na ci mbër yi am fulla, mënoo waaj ay fan la nga war a sottee ko nga bàyyi ba arbitre siffle nga dugal ko ci géew bi, ñu lay dagg wala ñu lay sanctionné. Loolu bu ko benn mbër nangu. Gàllaaj yi bëriwul, daa bëriwul, daa mënta ñàkk rek. Mais buñ nangu ñu leen di sanctionné ci biteel bi laa waroon a mujjee, ndax ñiy sotti gàllaaj dafa mel ni ñoom ñooy star yi. Te mbëri nag ñoom ñooy star yi.
Dëgg la.
Loolu moom lu ma leen di conseillé la ci combat bu ndaw ba mag, suñ wooyee ñetti yoon ñëwoo dañ lay disqualifier te da ngay perte sa reliquat te mën nga am sanction. Kon loolu ànd nañ ci pour mu gaaw, làmb ji na gaaw, mais booy jël arrêté da nga bul bàyyi benn détail, lépp nga war a jël, bu ko defee ñu respecté ko à la lettre.
Ma laaj père Doudou Diagne, ni ngeen gisee yéen amateurs yi, nga gis ne am nañ turbine boo xam ne amateurs yi bu ñëwee dañuy sañse, dañuy toog seetaan làmb ji tuus ba bu làmb ji jeexee. Léegi nan ngay gisee ñi nga xamante ne entre fans club lañ leen di wax wala ñu wax leen ay supporters, am na ñoo xam bu seen mbër daane rek nga gis turbine boobu ñu vidé ko ba mu set, génn dem ñibbi.
Dañuy ñibbi.
Loolu nan nga ko gisee en tant que président des amateurs?
Waaw, loolu lu koy indi mooy ñoom mbër mee leen indi, mbër mi ñu àndal moo leen indi. Loolu wax nañ ko ba sonn. Souvent da ngay wax ne te ngeen toog ba làmb tas, mais munoo fexe ba ñu toog. Tey bu ñu àndee mbay gu pare dañuy ñibbi. Bu daanoo bu daanee yëpp dañuy ñibbi ànd ak moom topp coow li. Mais amateur bi mbay gur gi indiw ko fi, moom làmb jee ko fi indi. Ñoom ñëpp la ñuy seetaan, combat yëpp la ñuy seetaan. Bu tasee ñu doog a ñibbi. Mais supporter wala fans club bi, ah moom mbër mi moo ko jox kaar, jox ko ay billets pour mu ñëw làmb ja. Kon nag mbërëm bu paree day ànd ak moom ñibbi. Loolay problème bi. Loolu rek la. Amateur nag làmb moo ko indi. Bu mbërëm daanee bu daanu yëpp day toog ba làmb ji jeex mu ñibbi.
Mbaye, xam naa balaa may delloo Nene wala père Max, fan ngeen toll ci booloowaat bu Bawol? Parce que gis nañ benn moment Bawol ni mu amee ay kàngam, ku mel ni ay ñoom Mbaye Diouf, ñoom Zallo, ku mel ni seen papa Bada Dione, sunu grand boobu nga xam ne bu Bawol tolloo fenn fi am na lu bare lu mu ci def. Père Mbaye Ngoné mu ngi koy énuméré sànq ci tant d'autres champions yi nga xam ne ñu ngi woon biir Bawol doon def liggéey bu mel noonu. Te Bawol soxla na aussi ñoom it Dégg daali wala dégg roi des arènes ci làmb ji. Fan ngeen toll ci 100% wala ressembler képp koo xam ne doomu Bawol nga, bañ a bàyyi kenn pour mën a taxaw jëm ci li nga jublu nii?
Waaw, ñu ngi ci, ñun ñëpp ñu ngi ci, ñu ngi nekk chaque jour, ñun ñëpp, ñun lutteurs yi, ñu ngi nekk chaque jour di entraîner, nekk ci sunu ginnaaw ay pap, ginnaaw papa ay Daouda Sarr, ay Baye Bada Soung, ay Elimane Soukey, sunu coach su ñoom village, ñu ngi seen ginnaaw chaque jour di entraîner. Xam nga, mais ku ne nag ak seen écrit, mais teewul ñun ñëpp bu nu amee combat dañuy daje di contact sunu biir, mayante ay contact chaque jour, ñooy ànd di dem dinya, ñooy ànd yeewoondoo fajar, wootante dem géej, jóge géej ànd wootante dem saal, jóge saal ñëwaat contact. Chaque jour ñun ñooy nekk suñu biir. Mais nag li ñuy ñaan daal, nañ ñaan Yàlla sunu borom defal ñu jàmm. Ku ne ci yaa ngi ci li nga nekk, gëm ko. Te it nag booloo nañ quoi, booloo gi mooy Bawol lañ dëkk ñun ñëpp, ànd nañ ñun ñëpp, ku ne ci yaa ngi ci li nga nekk ak sa gëm-gëm, nekk say entraînement ak ñi nga war a àndat, ne ci li nga war a nekk.
Mbay, da ngaa rafetal ndax mooy sa cër. Waaye booloo nañ te ku ne yaa ngi ci li nga ne du wax de. Am na loo tam. Man nag xam nga wolof daa sosoo Jolof leere Kajoor.
Dëgg la.
Loo xaw a xaw naa ko xam, mais c'est normal.
Non, waaw.
Waaw.
Làmb moo mel noonu rek.
Waaw. Ñu déggoon ci ay détails. Sa digg ak le géant du Baol. Ñu xam cofeel gi nga amoon ci moom.
Dëgg la.
Ñu dem ba ci biir dégg ci ay coow sew muy Tapha Tine.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp xam nga, yooyu yëpp duñ ci bëgg a ñëwaat sax.
Non, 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 bëgguñu xul, waxuñu xuloo, luy defar rek la ñu wax.
Dëgg la.
Xaw ma yan plateau ñooy xuloo ko féewale. Fii moom du fi am moom.
Dëgg la, père.
Waaw, fii lu war a ñaaw sax dañ ko rafetal.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax loolu mooy sunu cër.
Dëgg la.
Waaw, ñun loolu mooy sunu cër ci làmb.
Lu leer, lu leer, père.
Waaw.
Wallaahi, loolu nga wax yëpp dëgg la. Xam nga ñun moom ci làmb lañ nekk, doon ay booyu ndaw, ñëw bërki Dembo Njaay, xare ba ak si fii. Defe naa ne tey képp kuy dund làmb xam nga Mbay Guy Gi. Kon loolu rek sant Yàlla la. Fekk fi sunuy mag, ñun Tapha Tine sunu mag la, sunu grand la, moo ngi ci kaw. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom tey toll fi mu toll ci làmb. Waaw, ñu ngi ñaan lool daal, di ko ñaanal jàmm itam, waaw.
Est-ce que laajul ngeen jox ko cër bi, jiital ko, ne ko comme que yaa fi nekk, jox ko li mu moom? Peut-être bu sentir frustration wala mu yaakaar ne da ngeen ko xaw a léser ci benn côté, day mel ni dafa am lu muy wund.
Non, du question la sax. Tey jii xëy xam nga làmb moom, bu la Yàlla jiitalee, yow yaa war a tëdde njaaxaanaay rek, dajale ñëpp, say rakk ak ñëpp. Te defe naa ne loolu am na. Mooy wax ji, nañ topp ci ginnaawam rek, ku ne ne ci li nga war a nekk liggéey. Mais nag du chaque jour ngeen mën a nekk, parce que ku ne ciig ak sa écrit, ku ne ciig ak ñi nga war a àndat ak say mbër. Écrit bu ne dafa am, écrit Bawal dafa am, écrit Bada Jon, man fa laa nekk ak Daouda Sarr, man fa laa nekk, ay ñoom nokki yaa yëg sil gaa yooyu. Écrit Tafatine moom moo fa nekk, rakkam Njaay Tin, ñoom ñagas Tafa Leer. Écrit Baye Bada Sung, Mor Kankang, ay ñoom njaaxum, ñooñ ñoo fa nekk. Écrit Bawal, ñoom wulli de kéwél. Noonu la écrit yi demee, mais ku ne ci ak seen écrit. Mais teewul bu na amee combat dañuy daje suñ biir, contact, mayante ay contact, jàppalente ba keroog làmb ja ñu gunge la, Yàlla sunu borom may la ndam wala leneen lu mu la may nga jël. Mais ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci kawam, ñun daal ñu ngi ci di dóor muy daanu, père.
Non, dama gisoon Bawol ni nga limee sax la ko CNG di ràññee. D'ailleurs ñiy defar licence yi ak ñiy régulariser danañ xam nombre d'écrits ya fa am. Mais amateurs yi dañoo defoon sax benn écrit moo am.
Dëgg la.
Waaw.
Ba léegi.
Waaw, ndax bu ngeen mosaan dajaloo, superviseurs yi duñ xam sax ku ci ne écrit boo ne.
Dëgg la.
Ndax bu ngeen amee combat ñëpp ay dajaloo.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Wàcc ànd ci tuus mi.
Dëgg la, waaw.
Te règlement dafa tëral ne koo bokkut ak écrit warul ñëw sa cumikaay. Mais yéen amoon ngeen entente boo xamante ne nii xamuñ sax ku ci ne écrit boo ne.
Ku ci nekk écrit bi.
Loolu nag ñoo di waat ko mu ñëwaat seen biir. Loolu da leen di arrangé.
Ba tey loolu am na. Mais loolu yëpp ñu ngi ci sunu ginnaaw papa Bada John rek. Waaw, ñoom moom mooy sunu kilifa, moo sunu papa Daouda Sarr.
Moom.
Waaw.